Des impôts mënut a détourner des deniers publics, parce que yoru ko. Li man mooy mën naa lekk corruption nag. Bokk na ci ni ñëw li ci des mooy ñaawlu ni nga xam ne noonu la ñu alal réew mi. Tuumaal ay Mamour Diallo, tuumaal ñoom Mambay, ne Macky Sall jaay na géej gi. Ba nit ñi fonk ko, ba nit ci lu mu am ci loolu la ko amee. Bien que du dëgg, mais léegi bu Sénégalais yi seetloo ne ñoom la nga xam ne moom lañ doon dig réew mi daañu yaxandal alal réew mi, sabaan ba la ñuy def lay tooy ci ñoom lay jóge. Moo tax gis nga dama wax ne daanaka Pastef sax jëruñoo xeex. Ñoom yat bi leen di duma ñoo koy defaral seen bopp. Mooy seen ni ñuy jëfe ak seen kàddu yu ñàkk. Maintenant ci waxi Malick Ndiaye ji, effectivement moom moo waxoon ne balaa gëm ne Macky Sall day dafa bëgg defar réew mi, day wàññi budget assemblée. Tey jii ñoo yor, mais non seulement wàññi wuñ ko, mais dañ koy yokk. Ousmane Sonko, comme ni ma ko waxee sànq, mu ne député yi soxla wuñu woto. Dafa am ñaari contradiction bu ci fekk, parce que booba dañ doon ñaawlu ñoom Macky Sall bi mu ne duutu, dafa am jamono yu mu ne du joxe woto. Xam nga dañoo jëkki jëndi woto, ñu Sonko ñaawlu ko. 2022 bi assemblée ñëwee, Macky Sall ne duñu jënd woto, dañuy jox député ay indemnité. Booba aussi dañ ko ñaawlu woon. Muy pour te dire maintenant tey ñoom bi ñu yoree réew mi, ñoom nee nañ dañuy jënd woto, comme ni ma la wax, 165 véhicules pour tous les députés. Le président assemblée nationale jënd ko beneen woto, les vice présidents beneen woto, les secrétaires élus et les questeurs, les présidents de groupe, les vice présidents de groupe, les présidents de commission. Ñooñu ñëpp kenn ku ne dañ lay jox beneen woto bokkut, parce que loolu mooy véhicule de fonction lay dudd boobaa. Ba les député bi lañ koy jox yi des. Maintenant loolu ñoom ñu doon ñaawlu démb, tey jii ñu ngi koy def. Loolu li Sénégalais war a jàng mooy nitu Pastef amuñu kàddu.
Dëgg la.
Lu ñu bonaloon démb, tey jii ñu ngi koy baaxal. Loolu nit ku amul kàddu moo koy def. Loolu nit ku respecté wul nit ñi ñoo koy def, parce que nag boo nekkee des politique, li nga war a jëkk def mooy respecté Sénégalais yi. Mooy loo leen di dig muy loo xam ne da nga koo yéene te boo faloo da nga ko def. Mais malheureusement ñoom waa Pastef li ñu doon def rek mooy di xëy na di fen nit ñi fen wu neex. Waaye tey jii bi ñu yoree réew mi, ñu ngi gis bi tax dégg naa ci biir wax ji El Malick Ndiaye mu wax wax bu garaaw.
Waaw, mu ni?
Daan nee na député yi c'est des fonctionnaires.
Haut fonctionnaire.
C'est des hauts fonctionnaires. Député du haut fonctionnaire.
Dëgg dëgg.
Député, c'est un élu de la République. Ñooñu bokkuñu ak d'ailleurs sax moo tax boo gisee Sonko daan député duñu fay impôt, parce que député amul sax salaire.
Dëgg la.
Ay indemnité la am, te indemnité duñ ko, c'est des indemnité yëpp dañ leen défiscaliser. Donc encore une fois, je crois que c'est épisode boobu ñu dugg tey tollu tey ci mbirum auto député yi, ci mbirum kàddu yi Sonko yëkkati woon démb ak El Malick Ndiaye yëkkati ak docteur Diallo ni mu doxalee. Liñ ci war a tekki rek mooy nitu Pastef dañoo matut kilifa.
Non.
Loolu nag waroon naa nit ñi waroon nañ ci teel a waroon nañ ko teel a parce que nit buy wut lu ko jomb, nam koy wute day ñaaw. Tey jii li nit ñi seetlu mooy soppi ay yére, takk ay jabar, jaagar jaagar yi, alors que jamono ji ñuy def loolu, Sénégalais yi wax dëgg Yàlla Sonn nañ, parce que boo xoolee d'ailleurs beneen côté foofu lay mujjee mooy bi ñu fi toogee rek ñoom li ñuy teewoo mooy le budget de l'État, maanaam ci recettes yi, ci douane ak impôt ak bor yi, ci loolu la ñuy coow.
ñu ngi sukuraat.
Or Sénégalais yi li leen intéressé mooy l'économie. Économie nag mooy lan? Kiy jaay caaf buntu caaf ci buntu këram ba ci chef, ba ci directeur d'une usine. Loolu mooy économie. Mooy lan? La production. Sénégal li nga xam ne moom la ñu soxla mooy un, usines yi yokku, mbay mi yokku, nit ñi di bay nawet di bay noor, ñi sàmm gi yokku, jur gi yokku, yàpp yi yokku, meew mi yokku, xëy yi yokku, nit ñi seen wërsëg yokku. Loolu ci la Sénégal, foofu la Sénégal di xaar ak gouvernement am. Sénégal gouvernement du wutal nit ay liggéey, nit ñi économie moo leen di wutal liggéey, muy les entreprises privées wala nationales. Mais boo xoolee bi ñu fi toogee léegi, li ñu yittewoo moom seen coow yépp ci finance publique lañ ko jëmale. Or finance publique, budget bi mën naa rëy lool te du jariñ dara Sénégalais yi. Budget bi aussi mën naa tuuti te jariñ Sénégalais yi. Donc problème bi nekkul ci budget bi. Mais malheureusement ñoom boobu débat lañ ubbi, ndax ci nit ñi ñuy coow di xuloo, alors que fondamentalement li nga xam ne moo war a nekk itti Sénégalais yi, ay surtout mooy nu ñuy def ba suñu koom gi gën a taxaw.
Moo ñu intéressé.
Loolu moo leen soxla. Or biñ fi toogee ba léegi amul déggoo fi benn investisseur bu mag bu ñëw.
Kenn ñëw, benn ministre ñëw.
Keroog maa ngi dégg ma jàmbal mu ne daam ko mu doon waxal Europe, mu ne ko moom dem ci dëkk bu muy perte xaalisam moo ko gën a dem ci dëkk bu ñuy tëj. Mooy tey jii du tëj ay homme d'affaires ci ay caaxaan. Loolu day dàq investisseur. Bi ci des mooy di leen xëbale ci ay impôt, loolu aussi day dàq investisseur. Kon en gros je crois que séquence bi ñu toll moom, ñi nga xam ne teel nañu attirer l'attention sénégalais ne Pastef bu ñu leen joxee réew mi daañu sànku. Tey jii ñooñu wax dëgg Yàlla am nañu dëkk.
Lu am solo nga wax, père Moustapha Diakhaté, le père de la nation, le père de la résistance. Ñu Posé na ci émission bi, daal di gërëmaat bu baax a baax a baax sunu mbokk yi nga xam ne ñoo ñi may doole ci internet bi. Bu weesoo Marie Jo Kane, la marraine des 13 heures, Aram Ndiaye, ñu ngi lay gërëm. Amina Rasour Ngagne Ndiaye, le fidèle parmi les fidèles, dina gërëm bu baax a baax. May Thiaw, la marraine nationale de Public SN TV, mi ngi noonu, ñu koy nuyu bu baax a baax. Moom Lamine Ndaw, notre frère, nga xam ne ci kër gi rek la nekk. Seyna bu baax, di la gërëm, di la sant. Ama Diop, say maam, yéen ñëpp ñu ngi leen nuyu. Habib Dramé nee na le père de la résistance, le peuple est fier de vous. Papa, kon Sénégalais yi kontaan nañu ci yow, macha Allah, yàlla na Yàlla dolli la sutura. Abdoulaye Ba, ñu koy gërëm bu baax a baax a baax, di ko sant, macha Allah, di leen gërëm yéen ñëpp ñëpp ñëpp. Confuse Biscuit, di ko gërëm bu baax a baax a baax. Yéen ñëpp gis nañ leen, di leen nuyu, di leen jox seen wàccuwaay ci ànd bi ngeen ànd ak ñun. Bu leen fàtte nag benn yoon di partager live bi, di ko protéger ak ay cœur yu rouge kese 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 kese, di yaatal, di yokk abonné yi nag, ndax soxla nañu ngeen may ñu doole, ngeen di abonné, ngeen di partager, ngeen di suivre, di like, di aimer. Bu leen fàtte nag benn mouton bu fi ñëw ut si ngooñ, bu réglé toog, bu réglé wul ngeen pousse ko ci biti. Mouhamed, ñu lay nuyu, di gërëm, di sant bu baax a baax a baax a baax. Bu ko defee nag, Aminata Johnson, yow itam ñu ngi lay nuyu, gis nañu taxawaay bi, di leen gërëm, di leen sant bu baax a baax ci ànd beeg ñun. Baara Diop tailleur, moom confrère Abdou Nguer, sama rakk ji, ñu leen nuyu bu baax a baax. Amadou Dia nee na Macky Sall baal nu. Ah waaw, Macky de fi mu ne nii moom dëgg-dëgg, man moom damay bàyyi ba ñuy dem ma doog ko porter plainte haute cour de justice wala haute trahison, ndax moo ñu saraxe ñaar ñii. Waaye pour le moment dañuy ànd ak moom naqar wi, maye patt ba ñuy dem. Matar Ndiaye, ñu koy nuyu bu baax. Yéen ñëpp daal ñu ngi leen di sant, di leen gërëm. Lamine Fati, yéen ñëpp ñu ngi leen di nuyu. Amidou Ndiaye, gis nañu ñëpp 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 ci àndan bi su ñu leen di nuyu. Bu leen fàtte, macha Allah, maye kër yu bari bari bari, partager, abonné, like, protéger kër gi. Fabi maam, di leen nuyu bu baax. Baro ba, yéen ñëpp ñu leen nuyu. Bu ko defee, père.
Waaw.
Ñu ñëw sànq, yaa ngi ko wax, ah, rappelé nga lu am solo, nee nga jàpp-jàpp yi. Investisseurs yi daw nañu, ñii ba ñu fi nekkee 14 mois ba tey, man gisuma Sénégal gii benn kilifa bu baax, benn investisseur bu mat, benn simple ministre sax tubaab boo xamante ni dëgg-dëgg kii kilifa la fa mu ne mun a décider ñu indi ko fi. Voyage yi ñu def ñëpp, muy PR beeg PM ba, voyage yi ñu def ay voyage de taxawaalu, de doxantu national, da yàq kérosène, da yàq xaalis, taxawaal boo xam tamambaal boo xamante ni nii indi nañu benn bekk suukar, indi ñu ko fi. Pendant que seen naataango yu baax yi da ngay wër wër waraat réew mi, àddina bi, dindi ay investisseurs di ñëw, ñu xëcc xaalis ñëw, waaye ñoom tamambaal taxawaal lañu fi nekkee def seen ko. Léegi jàpp yooyu, père, ñu bi nag.